Asalaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal. Tey jëmm ji ñu bëri xàmmee nañu ko ndax faj aajo moo ko tax a jóg, ndax maamam la donn ba mu jeex tàq, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu donn ko ba pare ñu dippeeku ko, muy maam Cheikh Ibrahima Fall mii ngeen jàkkaarloo tey. Jël na maamam nag ci lépp. Bu ngeen xoolee xar kanam gi, bu ngeen xoolee jëmm ji, waaye bu ngeen xoolee yar bi, ngeen ko gis ci moom. Waaye xam-xam bi la ci ëpp li mu jël, ndax faj aajo jamono ji moo ci toog ci wàll wi mu bokkee yépp. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tey, seet si ko ci weeru koor gi, ndax dafa am lu ñu yëg, muy wax joo xamante ni tàmbali naa jik ci borom daaru ak mbokki Baay Faal yi. Sëriñ dina ci àddu, waaye tamit dina tëj wax ji, dina wax li nga xamante ni moom moo indi coow loolu yépp. Dinañ waxtaan ak moom balaa sax élection yi ñu jëm, waaye nag ci procès bi nga xamante ni le président Ousmane Sonko war na koo wuy ji, muy le 30 bi. Sëñ bi gis na ci loo xamante ni tey faw mu wax ko ci kaw, ndax sëñ bi li muy wax ci suuf boobu ba léegi bëri na. Sénégalais nag ñoo ko laaj ne sëñ bi faaw nga génn àddu ci, ndax ba nga ci waxee woon bee paase ñëpp gis nañ ni mu demee. Sëriñ bi am na lu mu gis ci élection 2024 yi. Gis na ni date bi piège la, gis na ni élection yi sax ci jëmmi boppam piège la. Naam dinañ dem, ndax dinañ dem élection? Sëñ bi tey dina ci wax ndax élection yi buñ ci jëmee dina am gagnant, ndax élection bi sax, ah, sëñ bi li mu gis ci élection bi neexuma dara, waaye tamit faaw mu wax ko mbokki internet yi nga xam ñoo koy suivre. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom maam Cheikh Ibrahima Fall mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi xurril mayamin wa man tabixahum bi ixsaanin ila yawmi diin. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare. Tey ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Amiin yaa.
Di ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall.
Ndeysaan.
Sunu borom subxanahu wa taala yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Amiin.
Tey ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang, xalifa borom Daarul Muxti, di ko ñaanal sunu borom subxanahu wa taala yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Ndeysaan.
Di leen ziyaare, di ziyaare mboolem waa ñi ñuy teewlu tey seetaan émission bi, di ziyaare waa Allô Sénégal bi nga xam ne seet si nañu tey, fas yéene sekk ak ñun jotaay yi waxtaan.
Ndeysaan.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall. Waxtaan bi dañ koy door fi ñu koy dooree rek mooy li nga xamante ni yëg nañ ko ñun ñëpp, te biñ ko yëgee rek ñu am ci ñukk ñukk xol, muy wax ju sew ju jug ci kër sëriñ si, jóge ci ay taalibe, ndax dégg nañ li nga xamante ni duñ ko tuddee sax coow dem ci ñaari kër yi nga xamante ni mooy kër kii di Baay Faal yi ak ki nga xamante ni moom mooy borom daaru. Sëñ bi, lan ngay wax ci loolu noonu?
Waaw kay, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo. Laaj bi nag fi ñu ciy taxawee rek mooy fi ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi toog toogaay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ak fi ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, ak Serigne Bassirou Anta Niang mi toog toogaayu borom Daarul Muxti.
Ndeysaan.
Maanaam fañ ca toog rek mooy wax la joo xam ne nañ ko jël bàyyi ko ca ginnaaw. Maanaam te dëgmal maanaam liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul ak liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ndax loolu li nga xam ne sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha wax na ko, ne seytaane dong la di pexeb seytaane, te seytaane moom amul wàll maanaam ci yoonu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Te buñ ne yoonu Serigne Touba Khadim Rasoul rek, maam Cheikh Ibrahima Fall day dikk, borom Daarul Muxti day dikk.
Ndeysaan.
Te diggante bi li Serigne Moussa Ka ne yi ñaari Ibrahima bu leen leen toppandoo, muy borom Daarul Muxti di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, ndax ñaari jëmm kenn lan. Ndax ñoom ñoo bokkoon benn li leen taxoon jóg, lenn lu leen taxoon jóg mooy ngërëmal Serigne Touba Khadim Rasoul. Te am ngërëmal Serigne Touba Khadim Rasoul mooy am ngërëmal yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Te ngërëmal yonante bi alayhi salaatu wasalaam mooy ridwaanul akbar, mooy ngërëmal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ñoom benn jëmm rek lan. Loolu nag mënta ñàkk, ndax lu amul contre doo am dool, doo xam dooleem. Te it borom Daaru Nooreyni, ku ne xam na ni kenn mënu ko génne ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, ndax Seydina Ousmane Nooreyni mi woy juram, maam Marema Sey mooy woy juram. Maam Marema Sey, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina moo ko joxoon Serigne Touba Khadim Rasoul.
Mu jox ko borom Daarul Muxti, mu am ci Seydina Ousmane Noreyni mii meññ Serigne Modou Kara ak Seydina Ousmane Norey, sëñ Maam Thierno mii.
Ndeysaan.
Waaw, kon nga gis ni kon Maam Thierno, kenn mënu ko génne ci yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Àdduna nag moo demee noonu. Waaye comme ndigal li ci sang si joxe rek, mooy ñu jël ko teg ko ci sunu ginnaaw te dëgmal ci sunu kanam. Ndigal loolu ko ne xam ne ni Baay Faal ndigal, murid ndigal.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Seytaane amul benn pexe waaye tamit amul yoon ci li nga xamante ni moom mooy liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall dafay dellu rek ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye nag sëñ bi, waxtaan bi dañ koy door. Ku xool sa jëmm ji waaye tamit ku yàgg a jëflanteeg yow dina xam ni affaire chiffre da nga cee mëne lool. Nga ciy jëfandikoo benn seet boo xamante ni seet bu spécial la ci wàllum chiffre. Di nga xool nit sax mu jël jëlloo ko benn chiffre, wax ko ci moom loo xamante ni du dañ. Dama bëgg tey ñu commencé ci wàllum seet gi nga xamante ni yaa ngi koy def. Bëri nga seet gooy def, waaye tamit yow seetu chiffre mën naa ni da ngay nelaw sax di ko def.
Waaw kay, jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo. Ndax wàllu chiffre mooy lépp. Ndax fii lañ toogoon ma wax la ci wàllu chiffre, ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ni keroog ku seetaan làmb ga dara dindiwu ko. Te noonu laa la wonee woon ci sama portable it, wàllu jeu yi gone yi di def.
Xbet bi.
Muy wàllu xbet bi. Wan la ci ñi recevoir. Benn heure bi ñu doon am victoire. Beneen heure bi mu mel ni dafa dëppuwaat. Loolu nag li koy waral mooy chiffre. Ci biir chiffre moo lay may nga xam équipe bi ak équipe bi kan mooy gagné. Waaye moo ma may it ma mën a taxaw xam ni kat Reug Reug, malgré li ñu doon wax yëpp naan dafay indaale jinneeg yu mel noonu. Ma wax la ne la jinne du bis bu nekk lay dox. Ndax day dépendre ci waxtu wa ak ca bis ba. Yooyu yëpp nag chiffre moo lay mën a taxaw, ndax xilmu chiffre, muy xam-xamu chiffre, dafa doy waar. Lu ne mën na la koo jàngal. Ci laa joggi nag ba mën a xam ci élection yii di jëm. Le 25 bii ñu jëm.
Février bi.
Nga xam ne le 25 février nga xam ne mooy.
Foofu dama ko bëgg a def buñaa tëjee ko émission bi.
Waaw.
Ci kanam laa ko bëgg.
Incha Allah rabbi.
waaye Ci seet googu noonu buñ ci tàbbee rek, dafa am lu doy waar loo xamante ni guléet ma gis ko. Muy benn xam-xam boo xamante ne Faydul Kubra nga ko tuddee. Jël bëy, suul ko ay fan.
7 fan.
7 fan. Génne ko te bëy bi du daf Sëñ bi, xam-xam boobu bëgg naa nga dikkaat ci.
Sulli ko te du faatu. Waaw kañ, nga gis ni laaj nga laaj bu am solo. Muy Faydul Kubra. Muy bëy bi nga xam ne dañ koy suul 7 fan. Sulli ko te du faatu. Li ko sabab nag mooy Waa, lu yéeme yéeme la, lu doy waar.
lu yéeme de.
Loo xam ne mag ñi daa nañ ko jëfandikoo. Ca lañ daa fal buur yi. Ca lañ daa fal président yi. Nit bu daa sàkk jongante dara, wala am lu muy xëccoog morom bi, wala bëgg yenn pal yi ak yenn nomination yi. Ak moo xam këyit la, moo xam lépp lu nit mësaan a bëgg. Mag ñi moom lañ la daa defal.
Wala ba ci buur yi bu ñu daan dem xare.
Wala buur yi bu ñu doon dem xare. Ndax kaaraange tamit da caa nekkaale. Ak lu waay yootu jot ko. Ndax ginnaaw bi nga bindee ñetti téere yi, benn bi da nga koy takkal bëy bi ci baatam. Yeneen ñaar yi nga takkal ko ko ci ay tànkam, tànki kanam yi. Boo noppee nga gas ba mu xóot, nga suul fa bëy ba, bàyyi ko fa. Diirub 7 fan boo ko sullee dara du wokk bëy bi.
Allah.
Du faatu, du dee ci biir kàmm gi. Boo noppee nag nga sulli ko. Boo noppee téere yi nga ko takkaloon ci tànk yi mooy doon sangat bi nga xam ne nit ka moom nga koy jox mu jëfandikoo ko, sangoo ko. Bi nga takkoon ci baatam nag mooy doon ndomb bi muy takk. Bu noppee tamit nga daal di rey bëy ba, def ko juróom-ñaari saam, saraxe ko. Waxuma la jëmmi téere boobu noonu ki ko jëfandikoo, kaaraange gi muy am. Waaye yàpp bëy ba rek, képp koo xam ne lekk na ca, kenn du la mën a liggéey ba mu jàpp.
Allahu akbar, loolu njariñ li rek la.
Kenn du la mën a liggéey ba mu jàpp. Ba noppi tamit da ngay të kullukum, muy liggéey cat ak seytaane, waxteef lu mu mënti doon, incha Allahu rabbi.
Alhamdulilah.
Boo lekkee ci bëy ba, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mën na la cee muccal. Parce que li ko waral mooy xam nga jàpp bëy, gas ko ba mu xóot. Nga suul, nga gas ba mu xóot, suul bëy bi, mu am fa 7 fan.
Ndeysaan.
Nga sulli ko, dara sikkul ci moom. Yaakaar naa loolu rek doy na sëkk miracle. Te li ko waral nag mooy alxuraanu karim laa koy taqal. Alxuraanu karim, te loolu tamit jàngat bi ñu ciy amaat mooy day wane ni jullit bi, Alxuraanul karim bu nekkee sa dënn, bu nekkee sa dënn, ñu gas ba mu xóot, ñu suul la ni ñuy dencee jullit. Maanaam ku xool danaan ah, kii kat ñu denc ci bàmmeel bi, bàmmeel gi malgré xat gi mu xat, Waaye loolu tamit da lay firndeel ci bëy boobu ñu suul 7 fan. Faatuwul ni ki alxuraanu karim nekk ci dënnam, buñ ko suulee ci pax mu xatit, leeru alxuraanul karim boobu mën na koo yaatalal muy dund foofu. Ndax bëy bi boo ko sullee day fàtte lekk, fàtte naan. Te yaakaar naa ni bëy boo ko tegoon fii rek denc ko ci néeg 3 fan rek, yaakaar naa boo ñëwee mën nga fekk mu faatu.
Waaw.
Waaye lan moo tax nag nga gas ba mu xóot nga suul ko 7 fan muy dund ci biir faatuwul? Nga génn ko jox ko lekk, nanguwut a lekk, nga jox ko naan, nanguwut ko naan. Li ko waral nag mooy alxuraanu karim bi nga xam ne moom nga ko taqal. Kon lépp a ngi ci biir alxuraanu karim. Mag ñi ci lañ daa defee lépp.
Allahu akbar.
Waaw, ci la mag ñi doon defaa lépp. Mais nag lu yéemee yéeme la muy Faydul Kubra.
Ndeysaan.
Loo xam ne nag ministre yeeg yenn président yeeg yenn autorités yi, ñoom laa koy defal. Waaw, ndax Waaw, lu doy waar la.
ndeysaan dafa am lu muy laaj. Alhamdulilah.
Lu yéeme yéeme la. Lépp sax ma ne su ko wax na xajul ci émission ci Faydul Kubra boobu.
Dëgg la.
Waaye loolu lañ la ci baaxee ci laaj boobu.
Waaye feneen fi may jàll, lu yàggul dara sëñ bi. Dañ fee dikkoon ñu am lu ñu échangeante wax ko. Tënk ko ci benn émission. Nga am loo def ay révélation ci wàllum ngóora. Bëri na ñoo xamante ni biñ dikkaatee nee nañ li nga def ci sa garabi ngóora yi wala li nga leen ñaanal ci ngóora waxoo lépp.
Waaw.
Am nañ ci loo xamante ni kawe na seen njort. Dama bëggoon nag ñi nga xamante ni amuñu woon chance jëflanteeg yow ci wàllum ngóora, ñu xam ne lu wér mi ngi fi ci wàllum ngóora tey nga fàttali leen ko.
Waaw kañ, laaj nga laaj bu am solo. Ndax jamono ji loolu dafa bëri lool.
Ndeysaan.
Muy néew kàttan. Lekk yi danañ koy faral di def. Stress bi tamit dana ko faral di def. Ba noppi tamit rab dina koy faral di def. Cat it day jàpp nit. Maanaam ba néewloo ko kàttan, ndax cat bëri na lu muy def ci doomu aadama. La sëñ Bay Jaxate wax ni cat yàgg naa jeexal ku rëy. Cat yàgg naa maanaam xañe lu rëy. Kon nga xam ne cat moom bu nekkee ci doomu aadama bi mën na ko néewal kàttan. Rabit mën na ko def, lekk mën na ko def. Waaye comme ni nga ko waxee rek, gàll lañ ciy joxe daal saafara soos. Képp koo xam ne tamit yaa ngi koy jëfandikoo, jàpp ba sell. Jublu penku, naan ko, naan saafara bi ba noppi taq fas ba. Incha allahu rabbi da ngay am xuwatu zakar, muy kàttan boo xam ne nag nekkul comme yeneen garab yi nga xam ne soo ko xasee ba naan faw nga di ko continuer di ko naan. Lu ko mooy doo mën a sëy. Lii nag boo ko xasee ba naan benn yoon, incha allahu rabbi daf lay topp sa giirub dund, ndax xuwatu zakar lay doon.
Ndeysaan.
Incha allahu rabbi.
Ndax fas gi rek ngay takk.
Waa, fas bi ngay takk. Te it saafara bi da nga koy naan jublu penku. Boo ko naanee jublu penku, incha allahu rabbi moom di nga yëg sa bopp bu baax a baax a baax. Incha allahu rabbi loolu mooy mbiru li ñuy fajee néew kàttan. Te garab la boo xam ne tamit doy na waar lool.
Ndeysaan. Da daan teg di teggi di def di dindi. Waaye nag li nga doon ci moom lu bari, macha allah, nangul nañ la ko. Waaye am na loo xamante ni gën nañ la koo nangul muy boole nit. Da ngay fekk mën naa ni daal li nga doon ci sa maam lu bari mooy ñaw diggante. Dama bëgg digg nag ci nopp. Dajale ñaari xol def ko benn. Ba nit ki déggal ki muy nekkal mooy partenaire am. Nopp keroog wax nga ci loo xamante da nga koo tënkoon, tey damaa bëgg nga gën koo yaatal ci wàllum nopp, ndax li nga doon wax keroog jariñ nañ ba jariñ na jaami ba pare amuñu woon temps pour gën koo yaatal.
Waa kay, jërëjëf. Ndax nopp moom comme ni nga ko waxee rek, aljamaaxatu raxma, mbooloo mooy doole, alfurxatu azabun. Yonente saa saam nee na tàqalikoo boo gis mbugal la. Looloo waral tey li nga xam ne mooy nopp ci diggante papa ak doom, diggante yaay ak doom, diggante jëkkër ak jabar, diggante nit ak barabu liggéeyukaayam, patron. Ndax loolu dafa am solo. Ndax boo xoolee aaye wa nazaxnaa maa fi sudurihim min xillin, moom la ñuy defee ma xeetu noob yooyu, ak wal xaytu alayka mahabbatan minni. Ndax wa nazaxnaa ma noccee, ma dindi, maa fi sudurihim, li nga xam ne moo nekk ci seen xol, min xillin, ci mbañeel. Moo waral képp koo xam ne tey boole nga ko diggante góor ak jigéen, wala diggante nit ak ka muy bëgganteel, moo xam patron am la, barabu liggéeyukaayam, moo xam ñaar ñu xulloo, moo xam ay dëkkandoo, moo xam tamit nga bëgg say njaboot xulloo yi ñuy xulloo mu dañ. Aaye wa nazaxnaa maa fi sudurihim min xillin, dara ëpp ko ci doole. Ndax léeg-léeg nga gis jëkkër ak jabar yoo xam ne dañ leen a dëddale ba góor gi du bëgg a gis ku jigéen ki, ku jigéen ki du bëgg a gis ku góor ki. Bu boobaa aaye wa nazaxnaa maa fi sudurihim min xillin, soo ko bindee boole ko la muy àndal, incha allahu rabbi, nopp bu am doole la. Bokkut ak nag wala xaytu alayka mahabbatan minni bi nga xam ne nag moom la ñuy bind boole ko xorom, nit ki jëfandikoo, moom laa lay wax.
Waaw.
Mooy nopp boobu nga xam ne nag boo ko xasee ba jëfandikoo, li fee ku góor ki mënta muñ xorom, mënulaa muñ.
Li fekk ku jigéen ki mënta muñ xorom, mënu laa muñ. Xorom nga koy booleel, muy nopp bu doy waar. Waaw, muñ ko yombul. Waaw, muñ ko yombul. Loolu moo tax nopp la boo xam ne nopp bu doy waar la, boo xam ne yaakaar naa ni du lu ñuy présenté. Ñi ñu jot a jëflanteel xam nañ wàllu woowu.
Ndeysaan.
Ci wàllu nopp. Nopp nag bëri nañ ci ay façon yu bëree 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 bëri. Waaw, damay wax ne Sénégal moom, dàq ma fi nopp moom yombut. Du ma ne maa fi dàq nopp. Waaw, ndax suñuy kilifa dañ fee ne.
Ndeysaan.
Waaye daal ñi ñuy jëflanteel daal xam nañ ni nopp moom, macha Allah. Waaw.
Alhamdulilah. Sëñ bi, balaa maa jàll ci actualité bi, ndax actualité bi am na loo xamante ni tey war nga koo révéler. Mu def mu doon ay révélation yu yéeme yoo xamante ni tey mën na toj réew mi. Fi may jàll, sëñ bi, mooy kiis gi nga xamante ni yaa ngi ko bëgg a baaxee jaami Yàlla yi, ndax jëm nañ ci ay examen. Bachelier ñi jëm ñi def bac bëri na. Sama mbokk étudiants yi nga xamante ni ñi ngi jëmi examen bëri na. Te révision yi nag, sëñ bi, jamono ji kenn xamatul looy def, ndax réew mi yëngu na. Kenn jàngatul lu dugg sa bopp bi. Kiis gi nga xamante ni jamono ji nag yaa ngi koy baaxee doomu aadama yi, laa bëgg tey nga wax ko.
Waa kay, laaj nga laaj bu am solo.
Waaw.
Muy lu jëm ci wàllu kiis. Ndax lii sax ëpp na kiis, sol la.
Allah.
Waaw, sol la. Ndax ñu ngi koy liggéey ci sóoratu Yaasin ak sóoratu Mulki. Muy ci Raxmaan, ndax Raxmaan, sóoratul Mulki am na ñeenti Raxmaan. Ñeenti Raxmaan la am. Sóoratu Yaasin it ñeenti Raxmaan la am.
Lu yéeme.
Waa, ci biir ñeenti Raxmaan yooyu nag am na nuñ koy ràbbantee.
Waaw.
Boo noppee, nit ki daal di koy jëfandikoo. Bépp làkk boo xam ne ni, bépp làng ak làng bu mu mënti doon, boo ko tiimee da ngay gaaw a comprendre. Moo tax ma ne lii jéggi na kiis, sol la. Bu dee Alxuraanu Karim it, maanaam loo ci jàng rek gaaw gee comprendre moom ëpp na sax kiis.
Ndeysaan.
Waaw, ngir maanaam mbir mu am doole la. Moo tax ma ni sol nit Alxuraanu Karim. Maanaam ci wàllu kiis boo xam ne daanaka sol nit Alxuraanu Karim la. Ak jéggi na, waxuma la Alxuraanu Karim, waaye bépp langue boo xam ne muy anglais, muy français, muy lépp, képp koo xam ne jëfandikoo nga ko, incha Allahu rabbi.
Ndeysaan.
Waaw, da ngay daal di teel a
loolu dafa jug ngir ci xeex fi nilaar, nilaar jeex.
Waaw, nilaar daal.
Zaaru mañaan gi.
Waaw kay, nilaar daal laa jug pour xeex ko.
Waaw.
Waaye nag li nga xam ne Alxuraanu Karim, maa farat naa fi kitaab min shay'in. Alxuraanu Karim moom bawul dara. Loo ci xamul rek, bul ne kenn xamu ko. Neel xamuma ko.
Ndeysaan.
Loo mënul it, bul ne kenn mënu ko. Neel mënuma ko.
Ndeysaan.
Te léegi xam-xam dafa mel ni luy bëgg a tumuranke. Ndax léegi lu ndaw a ndaw loo wax rek mu yéem nit ñi. Te xamuñu ni mag ñi xam-xam yooyu lañ yoroon. Ndax mu mel ni seetu rawxaan bi ñu doon waxtaanee keroog, yéemoon nañu bëree bëree bëri, ñu ne loolu lu mu mën a nekkee.
Waaw.
Mooy toog fii jël xale bu bàkkaaragul, ëf loxoom, mu mën a toog fii, nga ne ko wan ma président lu mu sol, mu wax la mbubb ba mu sol. Ba li président mujjee wax ak ñami waxal sax, boo toogee fii mën nga koo wax, wala nga woo tey président, wala tey ku mu mënti doon, ak fu mu mënti nekk ba bitim réew.
Waaw.
Mën nga toll fii nga toog tey, nit ka nekk bitim réew, nga daal di introsé xale bi, ëf ko, rawxaan bi ñëw, nga ni ko diw yére bu mel nan la sol, da koy wax ba wax ko yére bi mu sol.
Allahu akbar.
Waaw, ba li mu mujjee def ak lépp, ba lu ñu suul ci kër sax di liggéey, da koy dindi, da koy feeñal. Bu boobaa xale bi ngay introsé rek ne ko na la rawxaan bi wan liggéey bi fan la ne ci biir kër gi. Day xool ci loxo bi ba ñëw na la gasal fii. Boo gasee fekk fa liggéey ba. Bu fekkee tamit ku réer la wala ku ñu lu ñu sàcc.
Waaw.
Dem nëbb ko fu sori, lu mu sori sori. Bu boobaa boo wanee xale bi rek, da nga koy booleeg ñoom, mooy localiser yëf yi, naan jàdd leen fu ñu war a jàdd. Ba kër gi ñu ko denc it mu ne fii la nekk. Te bu ñu ñëwee vérifier foofu tamit, da nga ko fay fekk. Te loolu waa Mauritanie, comme ni ma ko waxee rek, am na lu ñu ci xam. Am na ku ñuy wax Dame Mbaye it, ma nga ba France. Kooku maa yëkkati rawxaan bii jox ko ko. Waa France yi jege Dame Mbaye, wala Dame Mbaye mi ngi ñuy seetaan ci télé laay wax. Moom yëkkati naa ko jox ko seetu rawxaan boobu noonu, ku ñuy wax Dame Mbaye. Ma nga ba France. Te biñ ko koy jox booba suñuy at, bu ñu amee 20 at, maanaam ca lay yem. 20 at ca lañ toj parcelle bii nii, unité 24. Def fa lu yéeme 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 ci wàllu rawxaan bii nii.
Waaw.
Nga xam ne ku ñu sàcc, sàcc bi sax bu ñëwee dama naan ko na la wan sàcc bi, da koy tegal lu mel ni maanaam film muy seetaan. Na mu def ba jël ko yére ba mu solo nag yooyu.
Waaw.
Bu fekkee sàcc bi tamit dafa nekk ci biir kër ga, ñuy laam-laamee diwa ko jël, diwa ko jël. Bu boobaa benn xale ci biir kër gi rek laa soxla, boo ñëwee bu mu ko interrogé, mu ne diwa ko jël ci biir kër gi.
Allahu akbar.
Ba noppi du yem ci diwa ko jël ci biir kër gi. Waaye mën naa ñëw ba fa mu ko denc ci biir kër gi, mu ne xool leen fii, te buñ ko xoolee fekk ko fa.
Fekk ko fa.
Waaw, te loolee biñ ko waxee nag dafa mel ni dafa yéemoon nit ñi.
Waaw.
Waaw, polémique bi bëri, ku nekk di woote.
Ba am na ñoo xam ne sax bu ñuy woote duñ la seetloo, dañ lay seetlu ba xam ndax loolu wér na.
Ndeysaan.
Te loolu nag damay faral di wax ne sëriñ da nga koy seetloo waaye doo ko seetlu. Te ñu bëree bëree bëri bu ñu lay woo, bu ñu déggee nga wax mbir mu leen jaaxal, il est que ñu seetlu seen aajo, waaye dañ lay seetlu. Waaw, dañ lay seetlu ndax li nga wax, te loolu noonu lu ndaw a ndaw la.
Ndeysaan.
Mën naa la ko jàngal yow mii journaliste bi tey. Nga fees dell ba xale boo tiimati boo ko ëffee mu fees dell.
Allahu akbar.
Maanaam nekk rawxaan boo xam ne rawxaan fini. Loo bëgg a xam boo ko interrogé mu wax la ko. ci mbiru nit ki.
Dama yóbbaale Xam-xam boobu daal.
Waaw, incha Allah rabbi.
Alhamdulilah la ñuy wax, ndax buñ ko toppee nii sëñ bi dinañ waxtaan ci xam-xam, xuus ci, yaatal ci lu yàgg a yàgg a yàgg, ndax li ma wax léegi rek, Mame Cheikh Ibrahima Fall mooy sa maam. Nga donn ko bu baax a baax a baax, ndax Mame Cheikh Ibrahima Fall ku xam kuy wax xam-xam ba ñëw ci moom da ngay teeral, ndax xam-xam kang fóori la woon ci. Fi ñuy jàll mooy le 30 bii ñu jëm. Mën naa ni moom moo ñu tax a ñëw, ndax Sénégal yëngu woon na yëngu-yëngu yi passé te artu woon nga ci. Ñu bëgg nag bi paa nga wax ñu le 30 bii di ñëw, Ousmane Sonko war a wuy ji. Gis nañ wuy jéem yi passé yépp ni mu demee. Génn nañ ko ñaari yoon ci otoom yóbbu ko. Ñetteel bi yoon nag waa Pastef jug nañ démb, gis nga Yewwi Askan Wi nee na nag loolu du amati. Ndax dinañ yëngal le 29, dinañ yëngal sax le 3. Est-ce que gis nga ni procès boobu noonu teg ko ci suuf gënta am nekk jàmm, wala sax lan nga gis ci le 30 boobu noonu ñu jëm?
Waaw, jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo. Ndax daanaka li ngay xamee ni wàllu chiffre.
Waaw.
Daanaka date yooyu ñuy jël, muy le 16 bi ñu jëloon, le 15 ak le 16. Ñu ñëw jëlati le 30.
Waaw.
Ak le 25 bi ñu jàpp élection yi.
Élection présidentielle.
Bu ci nekk rek boo ko xoolee ci wàllu chiffre, dafay nekk loo xam ne lu doy waar. Loo xam ne mënta ñàkk ay coow yoo xam ne da ciy am. Ndax li ko sabab mooy ñi koy jàpp it, date ya ñuy jàpp ñoom dañ koy xam.
Jàppuñ ko
Da ngay xam ne dee jàpp ñu ko hasard. Da ngay xam ne ñoom ñëpp seen lépp mystique la.
Le 30 bi.
Déedéet, jàppewuñu ko hasard. Maanaam boo xamee maanaam xam-xamu chiffre, te tubaab yi seen lépp ci wàllu chiffre yooyu ci lañ koy aj. Ndax
Le 30 bu mu boo ko xoolee le 30 3 la. Mars bi troisième mois la.
Waaw, troisième mois. Waa kay, mi ngi noonu. Mu yow tubaarkàlla, liñ naan yutkat moo neex a jàngal ni ñuy wàccoo.
Ndeysaan.
Daanaka yow moom liñ naan ko yàgg ci teen it baag fekk la fa.
Allah.
Daanaka ni nga ko waxee tamit noonu la. Ndax gën naa xóot loolu sax. Luy firndeel ni la 30 bi ak le 16 yi jàll ba la 25 tamit buñ ko mënoon a sax toxal. La 30 bi buñ ko mënoon a fomm. Te it waxuma la sax fomm yi ñu koy fomm, waaye dossier boobu, Bu yeboo tamit ñu teg ko ci suuf ak yeneen yu dul dossier yi sax yi nga xam ne gis naa ko, maanaam mu jëm ci président Ousmane Sonko.
Mooy comme sëñ bi leeralal.
moo tax Waaw, na maytu bu baax moom président Ousmane Sonko, ndax ndëgg sërëx yi nga xam ne gis naa ko, maanaam benn muy jëm ci moom. Daanaka boo seetee maanaam procès yi moo ci gën a tuuti. Am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax daal président Ousmane Sonko lu mu gën a mën a jóg ci boppam, maanaam na jóg ci boppam bu baax a baax. Rawatina tamit la 25 bii ñu jëm moom. Maanaam tiital naa ko, te it ñaari côté yëpp nag. Baaxul ci président Macky Sall.
Le 25 mooy élection présidentielle.
Mooy élection présidentielle ya. Baaxul ci président Macky Sall, baaxul ci président Ousmane Sonko. Te it buñ ko naree def maanaam élection yi présidentielle yi it, maanaam ëllëgu réew mi moom tiit naa ko. Ku ne sax tiit na ci. Waaye date la boo xam ne moom baaxul ci Sénégal, baaxul ci ñoom ñaar ñëpp. Ay jàmmaarloo fii kaj ba ñuy jëm ci élection yi.
Ci campagne yi.
Ci campagne yeeg ci lépp rek. Maara day taali. Moo tax daal ñi war a jóg nañu jóg. Ñi war a ñaan ci sëriñ si tamit nañ continuer. Bàyyiwuñu sax réew mi. Waaye ëllëgu réew mi maanaam ci boo xoolee ci chiffre yi daal, maanaam da ngay tiit lool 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 lool. Ndax xam naa ne date yi ñuy jàpp moom yi, ki xam maanaam xam-xamu chiffre, maanaam da nga ciy tiit lool, da ngay xam ne ñii demeewuñu hasard. Moo tax président Ousmane Sonko bu mu bàyyi boppam.
Est-ce que du nguur gi dañoo xam ne dañuy perte li nga xamante ni moom mooy pouvoir bi, moom moo tax ñu jàpp date yooyu noonu ngir mu bañ a arranger kenn, comme que ñoom it du leen arranger?
Waaw, xam nga wàllu xëccoo la. Xëccoo moom ku ci nekk mi ngi mel ni ñaari mbër yi dem ci làmb ba rek.
Waaw.
Ku ci nekk la lay may ndam da nga koy def, ak la ngay def ba sa adversaire du mën a bëre si, wala bu bëresee it nga mën koo daan. Loolu moom mooy géewul politique bi. Moo tax képp ku ci néew néew maanaam nooy bopp ci diggante ñoom ñaar ñëpp, muy diggante opposition bi ak ci pouvoir bi.
Muy Ousmane Sonko ak Macky Sall.
Muy Macky Sall. Maanaam date boobu ñu jàpp moom baaxul ci ñoom. Buñ ko mënoon a changé it, nañu ko changé.
Kon est-ce que Ousmane Sonko sax duñ ndëgg sërëx yi du ci daanu balaa ñuy dem le 25 boobu?
Bu amul bopp, yokkul kaaraangeem.
Waaw.
Ndax kaaraange dañ koo jàmm jamono ji.
Kaaraange rek su ma doon moom, comme ndaw ñi bëgg nañ ko.
Waaw.
Jarul bayra, jarul dara, léppam na ko def ci wàllu kaaraange rek. Ku koy ñaan daal na nga ko ñaanal mucc. Liñ naan doomi ñay kenn du ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan.
Sëñ bi, loo gis?
Li ma gis lépp ma ne su ko wax, ndax wàllu écran la di wàllu télé. Waaye gis naa yu doy waar, yu doy waar yoo xam ne lépp luñ ci mën ci wàllu ñaan ak ci wàllu sarax ñu ngi koy def ngir muy jàmmi réew mi.
Sëñ bi, kon su ma
Waaw, ndax jàmmi Ousmane Sonko it jàmmi réew mi la, jàmmi président Macky Sall it jàmmi réew mi la.
Ndeysaan.
Waaye li ñu gis moom tiit naa, tiit naa armée bi.
Oh.
Waaw, tiit naa daal, junj doy na boobu xel. Waaw, te wal xiyaasu billah.
Armée bi nga gis.
Wala ñu fomm dat, maanaam datu élection bi rek, ndax datu élection bi moom ñoom ñaar le 25 bi daal doy na waar. Ndax ëllëgu réew mi baaxu ci, ëllëgu Macky Sall it dat ba baaxu ci, ëllëgu Président Ousmane Sonko, fii laa ko waxee, baaxu ci.
Ousmane Sonko.
Yàlla nag wallaahu axlam.
La ilaha illa.
Waaye ñun daal ci sunu li ñu sunu borom subhaanahu wa taala wan ci sunu xam-xam bu néew, mooy daal président Ousmane Sonko daal na jugaat ci boppam bu baax a baax a baax a baax.
Maam Cheikh wax na te du waxantu. Nee naa leen surtout maam Cheikh Ibrahima Fall la, du ma ko doyal di ko wax. Li mu jël ci moom bari na. Sëñ bi, dama bëgg nga tàggatoo làmb ji. Modou Lo war naa bëre ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, te buñ fi mujjee ñëw Reug Reug Sa Thiès, da la nga waxoon typiquement noonu la demee. Reug, Modou Lo Boy Niang bi, lan ngay tëjee ci foofu?
Waaw, Modou Lo Boy Niang de, làmb gu doy waar la. Waaye nag Modou Lo sëriñ bu am si bu xam xam-xamu chiffre moom la am, ndax mosuma gis benn date boo xam ne gis naa ne date boobu ma adat ko maanaam turu Modou Lo wala ci ay mbiram, xool ko ci chiffre ci baatin ba gis ni baaxul ci moom, te duma gis ni sëriñam boobu def nañ, waaw, nee na ko bul bëre, ñu daal di annuler combat bi. Saa boo gisee ni Modou Lo wax na ni d'accord na pour bëre rek, xamal ni bis boobu baax na ci moom. Buy daanu it ndogalu Yàlla lay doon. Waaye li ma lay faral di wax rek, bis mbir mi du ci mis, du ci mis ci xarfu fuufa yi ñuy def. Mbir mi tamit du mën a bëreek mbër bi. Waaye day aajo ci bis ba.
Ak heure biñ koy Jant bi bu soowee wala
ak heure bañ koy bëre. ak bu jant ba soowee wala laata jant bi so. Waaw, loolu yëpp da ciy joué. Looloo waral tamit maanaam bëre bi it mbir mi tamit toogagul benn kii. Saa bu demee ba combat bi gën a des ay fan, ba gën a jege si, danaa la woolu nga ñëw ma wax la ci làmb googu lu dul dañ, comme li ma la waxoon ci Reug Reug ak Sa Thiès, incha Allah rabbi. Ndax nee naa la bis ba da cee am solo. Ku ko xam nag maanaam ci wàllu xam-xamu chiffre yooyu mën nga cee jaaree ba neew ma doo daanu de, waaye doo gaaw a daanu. Waaye nag loolu foofu nga am sëriñ boo xam ne ku xam xam-xamu chiffre lay doon.
Ndeysaan.
Waaw, pour mën la xool ba xam date boobu ñu la jàppal.
Baax na.
Nga bëri si baax na, dëppoo na ak sa biddéewam déet. Waaw.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy di jërëjëfal sénégalais yëpp.
Ndeysaan.
Di leen baalu xaq, di leen baal xaq. Di wax lu jub ci wax ji ngeen xam ne baaxul sunu borom la, lu ci dëng ngeen xam ne sunu matadee tool noonu.
Ndeysaan.
Waaye di ñaan Yàlla sunu borom def ci Sénégal jàmm ak salaam.
Ndeysaan.
Te yàggal fii Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Serigne Bassirou Anta Niang mi xalifatu borom Daarul Muxti.
Amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin. Ndeysaan, amiin.
Te yàggal fi Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall.
Ndeysaan, amiin waay.
Jërë ngeen jëf.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ki ñu dalaloon moom mooy Mame Cheikh Ibrahima Fall, di sëtu Cheikh Ibra, comme ni ñu koy waxee rek, sët sët la, waaye tamit taalibe la ci kër gi. Moo tax rek aajo bu amee rek ñu bëri dañuy ñëw jàkkaarloog moom, tàllal ko seeni loxo, bu leen ñaanalee rek ñu gis ni saafara am na ci jàngoro bu mu mënti doon wala bu mu leen ñaanal rek. Mi ngi noonu maam mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox di ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.